Watu waaso loxo yi rafetul, rafetul doomi gaynde njaay watu waaso rafetul doomi gaynde njaay watu waaso xari ya yàgg gaay andi lu ba Asan wayal ma way xelil sëñ Babacar daan nga.
Cheikh Seck la ni wayal yoneen, waaw waaw, Cheikh sunu waaji la ni wayal.
Daan nga.
Bismillahi maa ngi door di way bàjjan kala bay
Xalifa may daan nga.
Yóbbu la Makka ganale la bàjjan kala bay
Xalifa may daan nga. Góor gi daan
Oto bu mu dugg dugal la ca
bàjjan kala bay. Góor gi daan.
Waa sanc Canaba la ni wayal, waaw waaw, sanc Canaba la ni wayal. Képp kuy soppeem jëflante na ak yow, am na aajo bu mu la fajal ba tax nga sopp ko. Sunu maam samedi ba samedi moom la daan watoo, waaw, mësta sol leneen lu dul boneka ak civilisé woon, dundal nga diine ji daan.
Nan ba altine bisi wute sunu xalifa ba mbay altine bisi wute jala wute dundal ga diina ji. Kililing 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 kalala ku demba. Kililing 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 kalala ku demba. Cheikhul Khalifa la way, Cheikhul Khalifa la way, Khalifa Abba dundal ga diina ji.
Wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fi l ilm.